Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Pape Niang dellu siwaat di leen béggee, di am xol bu sedd lool, dellu siwaat fii ci Tëngéej Guy Murit, ci bërëb bi nga xamante ni mooy sunu wayjur bi nga xamante ni moom moo ñu meññal, ki nga xamante ni mooy Serigne Mamadou Lamine Bara Gassama. Ayu bis ci ginnaaw ñu ñëwoon fii, yàggul dara, wax dëgg Yàlla, dimbali ko ci doomam jii di Mamadou Lamine Bara Gassama. Yàlla dogal mu waaj wax ñu ay tawatam yu doy waar. Moom sunu baay yëkkati ay kaddu yoo xamante ni mi ngi ko jëlee ci biir xolam. Dem na ba buy wax sax doo mën a dégg kaddu gi bu baax, ndax jooy yu metti yi nga xamante ni mi ngi koy jooy. Jooy na ba jooyloo Sénégal, jooy na ba jooyloo askan wi, jooy na ba jooyloo mboolem membre bu association Taxawu Ñu Wéradi TV. Biñ fi ñëwee nag, mu jooytu woon ñu, wax dëgg Yàlla, ngir bëgg a wér, booleel ñu ci xiif gu tar ak ñàkk gu doy waar. Moom sunu baay daan wax naan moom day fëgg nañ palanteeram bi ay yooni yoon di ko ñaan dépense, te képp ku ko mës a ñaan dépense musta gàntal kenn. Ma jàpp ni ñàkk a gàntal boobu mu ñàkk a gàntal doomu aadama yi, loolee tax sunu borom taxawu ko, jaarale ko ci ki nga xamante ni mooy Alaaji Modou Sène, ba ñu indi fi dund bu am solo: 5 saaku ceeb, 4 bidon 5 litres diwliñ ak ñetti grosu suukar ak xaalis boo xamante ni doomam Mamadou Lamine Bara lañ koy teg ci loxoom, mu teg ko ci loxo wuy juram, ñu mottalil ko yéeneem, donte ni li wuy juram gën a bëgg ci moom mooy mu wér, ànd ak sagoom, mel ni ay moroomam. Ñu daal di àgg ci biir. Xam naa ni keroog Baye Sëwru mënul woon a wax, Sëriñ Fàllu mënul woon a wax, Baye As, ñoom ñëpp dañ doon tuur ay xéewal. Rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen ay abonné yëpp, abonné ci chaîne YouTube bu Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV sax, mënu leen woon a eggale vidéo bi, ndax mag moo xamante ni mi ngi judd ci atum 1945, sunu borom bàyyi ko fi mu ànd ak tawat. Mu wax ko ci biir vidéo bi ni hôpital biñ ko téye woon, bis bu Yàlla sàkk ñu génn fa nit ku faatu. Kon moom bu ko sunu borom génnee, andi ko ci këram gii ba noppi teg ko ay nattu yu tar fii nga xamante ni ñu ngi ci noor, waaye buntu kër gi dafa taa, fees del ak ndox. Kon maa ngi leen di laaj, yéen ami internet yi, ana bu nawet jotee nan lay mel? Di jaajëfal bu baax ki nga xamante ni mooy Seydina Mohamed Amar, l'homme social, l'homme idéal, l'homme parfait. Di jaajëfal bu baax ki nga xamante ni mooy soxna Ndeye Fatou Diop, Greensboro, North Carolina, ak ñi nga xamante ni jaayante nañu ak Yàlla, jël seenu ñaq teg ko ci loxo Alaaji Modou Sène, ni ko li ñu bëggoon rek mooy xéewal gii ñu la jox, nga àggaleel ñu sunu yéene, mu àgg ci sunu wayjur bile. Loolee incha Allah moom ngeen di gis léegi. Ñu daal di ànd ci biir, jël li nga xamante ni moom lañ ko indil, jébbal ko sunu baay. Di jaajëfal képp koo xamante ni jàppale nañu ci ba tax tey ndam luñ fi am yéen a ko moom. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñu àgg ci biir. Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, di sant ami internet yi, di sant bonne volonté yi, di sant képp koo xamante ni jël nga saw ñaq teg ko ci loxo Alaaji Modou Sène ba ñu andi ko fii. Na leen leer ne li ngeen ko joxoon lépp teg na ko ci sama loxo, ma fas yéene ko jébbal sunu wayjur wu tedd wi. Keroog biñ fi gëjee, jële woon nañ fi ci ay kàddu ci sunu wayjur, mu ni moom da daan dimbali waate jamono bu nekk, fëgg nañ ko palanteeram bi di ko ñaan dépense, te ñi ko daan ñaan ñëpp mosu cee gàntal kenn.
Moom sunu wayjur dem ba tawat tëral ko, mu dem ba lalam bi munu koo wàcc, mu dem ba fii mu tëdd day ay couche lay jëfandikoo. Xam nga ni àdduna daal ndekete metti na. Képp ku am baay di dund ak moom dundin woo xamante ni baay danaan la su booxul ma la. Képp ku am doom war ngaa xool ci dundinu sunu wayjur wu tedd wi. Maa ngi masawu Mama Jaxeer, di la masawu, di la masawu ci natt bu metti bi la Yàlla teg, te dara waralu ko lu dul njaboot. Ñu yegg si nag, ñaan Yàlla suñu borom mu dëgëral ñu, ndax xam nañ ni fii ñuy dugg yërmande rek moo fiy fees dell. Sunu baay, ñu nuyu ko nuyoob jullit, nuyul leen ko nuyoob jullit, mu di baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baay booy, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Fay naa, maa ngi leen fay, maa ngi leen fay bu baax.
Naka yaram bi?
Sant Yàlla, sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Mbaa yaa ngi tane?
Waaw, maa ngi tane de. Sedd bi metti woon na, waaye mu ngi tane.
Mu ngi
tane, waaw, maa ngi tane.
Papa, ndax mën nga maa wax kañ nga gëj a génn néeg bi, bi nga mujjee am fauteuil roulant, kañ nga gëj a génn néeg bi?
Ah, ak léegi de, Xadi, Xadi, war na mat 10 at léegi. 10 at, 10 at ci laa gëj a génn ci néeg bi.
Ndax tey, papa, bëgg ngaa génn néeg bi?
Ah, bëgg naa ko bu ma ko amoon tey, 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 tey. Billaay, bu ma ko mënoon ku ma jàppale pour ma génne daal, même bu ma demul fenn, waaye ma mun a doxantu sama biir kër, ma jël ko.
Tey mu mel ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ami internet bu association Taxawu Ñu Wéradi TV, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Kenn amul seen fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla suñu borom fay. Dégg ngeen ko, sunu baay wax na ni mat na 10 atu Yàlla génnul néegam bile. Ñu nekk ci atum 2022, mu leer la ni kon 2012 ba léegi génnul néegam. Mu doy waar nag lool, metti lool. Bu ko kenn ku nekk xoolee woon waajuram, gëm naa ni sunu baay bi danañ ko jële ci néeg bi, yóbbu ko ci hôpital yi ko mën a faj, ñu delloowaat ko ak sagoom. Dégg ngeen ko, ci atum 1945 la judd, mag la. Waaye ndax mag nag yeyoo na tëdd 10 atu Yàlla ci biir néegam, mënta dem fenn, lu mu def dañ ko koo defal? Dégg ngeen ko, mu ni li tàmbalee ci sama bopp wàcc ci sama dënn bi, li ci suuf yëgatuma ci dara. Kàddu yooyu dañuy delloowaat ci kàddu yi Baay Balla. Tey sunu baay wax na 10 atu Yàlla génnul néeg bi. Andil nañ ko fauteuil roulant ngir tey génne ko néeg bi, yóbbu ko sax ci ëtt bi, ànd ak moom doxantu ci biir ëtt bi ngir féexal ab xolam. Ki nga xamante ni moo am fauteuil roulant indil la ko tey ci sunu yoroon ab dox. Wallaahi, su ma leeroon ni sama baay bii liy dox ci man, su ma xamoon fan la nekk, wallaahi dinaa génne sama bos jox ko moom, ma jël ay bosam noppal ko ci ab tëdd ngir sama baay retrouver waat santé normale am. Waaye Yàllaay tege nattu, te kum ko teg dina la booleeg ñu la ci jàppale ba nattu boobu woyof. May xaar Baay Sëwru ak Sëriñ Fàllu ñu ñëw jàpp sama baay, teg ko ci fauteuil roulant bi, ànd ak moom buux ko ci biti. Su ko defee xéewal gi ñu jox ko doomam Baara, mu teg ko ci loxo waajuram, ñu dem rootiwaat lu nu am mu bari mu néew, ñu daal di ñëw jébbal ko sunu baay. Jaajëf. Saa yekkun, xam ngeen ne lii doy na waar. Kër gi sunu baay dëkk amuñu waañ. Waañ bi nga xamante ni ci lañ daan toggee, waañ bi néeg bi dafa daanu, miir bi dafa doy waar, wóorul sax nit dugg fa. Ma laaj soxna si ma fekk muy togg, ma laaj ko ni ko: "Fii ngeen di toggee?" Mu ni ma: "Fii la ñuy toggee." Ma ne ko: "Bu doon nawet, fan ngeen di toggee?" Mu ni ma: "Fële lañ daan toggee, waaye dafa yàqu." Xam ngeen ni kon sunu baay bi, lu mu leen wax am na 100 000 lu des lu mu leen mënta wax. Da di as gor. Wax naa leen ko keroog ci vidéo bi, ma ni woon Ñi nekk ci biir kër yi te yalwaanu ñoo ëpp 100,000 yoon ñi nekk ci mbedd mi tey tàllal loxo. Mu nekk gor. Dimbali doomam moo tax ñu xamanteek moom. Maa ngi sàkku ci ñi nga xamante ni ñooy seetaan, nañu samp ci kër gi waañ te Yàlla tax. Koor gaa ngi ñëw, nawet baa ngi ñëw, nañ ci jàpp te jëm Yàlla tax. Nañ ci jàpp te jëm Yàlla tax. Nañ ci jàpp te jëm Yàlla tax. Nañ ci jàpp ngir barkeb nodd bu sell bii nga xamante ni mooy màggal turu suñu borom wi, mooy fësal ndaw li nga xamante ni moom la Yàlla suñu borom yónni, mu di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bësal micro bi. Papa, ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla dogal na 10 atu Yàlla génnoo, tey bi nga génnee ba ngelaw li laal la, nga génn yam ci xéewal goo xamante ni Yàlla suñu borom moo la ko jox, jaarale ko ci ay jaamam yu mu barkeel seenug dund, te leer na ma ni Yàlla barkeel na seenug yomal xiyam, Yàlla na yéex. Tey bi nga génnee gis ni lii juróomi saaku ceeb la ak ñeenti bidon 5 litres di.
Yo, alhamdulilah rabbil alamin, bismillahi rahmaani rahim. Ah, moo ma jaaxal comme olof leerul, waaye nag lu ma wax di ngeen ko mun a comprendre. Tey daal ni ma ci am kontaan ak mbette boo xam ne daal vraiment dafa mel ni daal tey laa doo ko jënd ci àdduna. Waaw, 10 at yi maa ngi tëdd, coono bi ma gis man ak Yàlla rek. Yéen ngeen ñëw daw yërmande ak seen doole ñëw di ma jàppale. Aw ma benn wax loo xam ne mënu ma solo lu dul boole laa naag Yàlla. Yàlla muy yore pay doomu jaamaam yëpp, Yàlla fay leen ci daraja yonent. Waaw, kontaan naa fu kontaan boo xam ne xamatuma sax nu mooy wax.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo la jàppale ba lii egsi ci sa loxo?
Ah, kii ko yi ñi ma jàppale daal, bu soobee Yàlla ci naka la tudd sax, sa tudd Pape Niang mi ak moom ak kilifa maak àndandoo maak ñu mu àndal, Yàlla ak ñoom ñoo tax ma jot li ma jot nii. Maa ngi leen gërëm di leen ñaanal bu baax baax, te ñu mata yaakaar la, ñu mata dénk confiance la. Parce que lii daw naa ñaata at, morso yére sax mënuma ko am ni may jàppale pour nu ma ko defal di moom bi mu gisee ak waa këram ñu gis sama état bi ñu jóg ci. Sant Yàlla rek. Man fu mu ne xaw ma sax li ma war a wax lu dul sant leen rek, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alhamdulilah. Jërëjëf Yàlla, jërëjëf Yàlla, jërëjëf. Ah, tey de dewoon naa ne man demoon naa bokkatuma àdduna, waaye tey seen kàttan ak li ngeen may defal yëpp dafa mel ni tey bokkati naa àdduna. Waaw, loolu daal yéen a wax, sama xol daf fees, mënu maa wax dara, xaw ma nu may war a wax lu dul kontaan rek, xaw ma lu may ne. Waaw, man defoon naa lii sax duma ko jot, duma ko am mukk, te duma ko féete. Tey mu ngi nii, naaj baa ngi muy tapé, crème baa ngi muy dugg. Ah, alhamdulilah, sama yaram day met mooy de, waaye ne alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf.
Ginnaaw bi nga xamante ni sunu borom atte na, yamul ñu rek ci li nga xamante ni moom moo di dund bi, ravitaillement bi li ñu ci def jege na 30,000. Wax dëgg Yàlla, mu nekk lu am solo. Ma dégg jànkatu alxuraan yi di wax naan sunu borom nee na képp ku layal ab jaam bu xiif nga jox ko mu lekk te Yàlla tax, nee na suñu borom nee na looloo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkka. Tey nag kër gii moom xiif dina fi deñ lu tolloog 2 weer ba 3 weer boo moytuwul. Te gëm naa ni ak bonne volonté yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan, du nu bàyyi, du nu teggi seen loxo, ndax kër gi Bari na ay jafe-jafe yu fi nekk te borom kër bu ne moom mi Yàlla dimbali mu daj ab coono ba samp këram, ni fondement méttee mu fondement këram tabax yëkkati ba dal, sun borom teg ko nattu mu tawat tëdd. Li mu bëggoon a mottali yëpp tey munu koo mottali ndax tawat bu metti bi ko Yàlla teg, boole koog Yàlla teg doomam nattu muy bàyyi Mamadou Lamine Bara. Bara, naka tawféex yi?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Lan nga ñu mën a wax diir bi ñu àndee ak yow ak léegi?
Ah, ñoo ngi dund jàmm ju wér ju wér boo xamee ne moom la Yàlla soxla si ñun, waaye képp koo xam ne tey jii da Yàlla dala defal ngay dimbali doomu aadama si li ngay jàppale sa moroomu góor Yàlla wala sa moroomu yaay faal, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla loolu noonu Yàlla na Yàlla def ba mu gën a saawaan baawaan si darajay Sëñ Tuubaa ak Seex Faal.
Ci darajay Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Mouhamadul Amin Bara, tey bis bu la Yàlla defalee tawféex, lan nga bëgg a teralee sa baay bii toog?
Sama baay lépp laa ko yéene. Yéene naa ko poste président, yéene naa ko oto bu rafet, yéene naa ko alal, yéene naa ko lépp, ndax waajur la, amul moroom. Ndax tey jii asamaan tey jii ba mu doon commencé, tey jii góor la njëkk a tudd avant muy tudd jigéen. Kon tamit jigéen tamit teewul taxul ñu tuuteel ko, ndax Yàlla moo ko sàkk pour ñuy dimbalante si biir kër gi. Amul xiiroo, amul ŋaayoo, lépp Sëñ Tuubaa Seex Faal.
Tey ginnaaw bi nga xamante ni yaa ngi ànd ak Pape Niang, Pape Niang teg la ci wetam, tey ban dund nga fas yéenee dundaat li des ci sa kanam ba keroog ngay mën a teral say waajur?
Waaw, damay def nànk-nànk rek, ndax moom mooy sama waajur, moom moo xam sama profession, lan moo gën si man. Moom toujours ndigal moom si moom laa koy ñaan si. Su ma daan toog Ndar ba si yàgg sax daw si ñëw fii rek, boobu commencé naa am problème sama liggéeyukaay, ma daw si pour ñëw fii pour moom mu xool ma nan la may tegawaate si poste.
Nan la lay tegeewaate ci poste? Ñu fas yéene yëkkati xaalis, mënoon nañ koo defan jox ko sunu baay, waaye dañ koy teg ci loxo doomam mu di ko ko jox te jëmmi Yàlla rek tax. Liñ fi yor nag, xam naa ni moom xama fàtte naa ñaata la. Bara, aca joxal sa papa, waxal 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000, 110 000, 120 000, 130 000, 140 000, 150 000, 160 000, 162 000. Tey li nga xamante ni defal nañ la ko, nga defal ko sa waajur bi, lan la la def?
Waaw, man ndax tey jii matuma, ndax tey jii lu tax matuma, dama am sama ay mag, am naa ay mag ñu topp ñoo xam ne tey jii ñoom balaa ma daan wax sax ñoom ñooy wax ba pare, waaye ku lay comme gisuma leen ñoom, man maa fi, man maa si man day mel ne tey jii ñoom ñi gën a tuuti mag xool man mu gën a aajawaat avant sunu mag ñe, ñoom ñu xool lan la ñuy bàyyeekoo si ndigal li pour lan mooy wéral la jàmm ji. Bu dee jàmm ji nag, dañuy xëy suba di liggéey di dund, ñun ñëpp nekk si jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci kàttanu Maam Seera Faal. Ndax góor kat am na yoo xam ne tey jii boo demee ba sa biir kër yu bare yoo xam ne ay bagages yu bare yoo xam ne yow yaa ko war a dund ak sa waajur, ndax waajur kat kenn la. Ndax Yàllaa ni inna lazina amanu bil kitaabi wa inna lillazina amanu bil kufri. Nee na da ngeen di gëm Yàlla, xam lan la Yàlla santaane pour mën a xam ëllëg yawmal xiyaamati nan lañ koy tëddale pour inna lazina amanu ayatina billahi muminuuna faaxiran wa fajbul fasaaritil fisri. Nee na Yàlla dafa amul koo xamee ne tey jii war na ko mën a jekkoo njukkal, ndax xëy suba teel nelaw ba ngoon jot, fanaan yeewu yendu añ reer ndékki, kooku xam ki sàkk asamaan si nii, nga xool asamaan si mu yéem la, nga xool suuf si mu yéem la, war nga góorgóorlu noo ko mën a siyaare, war nga ko siyaare. Te Yàlla nag siyaar ba gën la gën bi mu gën a nangu tamit bokk na si julli. Waaye Seera Faal tamit indi woon nañ sax beneen problème ni maandu sax doy na julli, boo maandoo doy na julli.
Muy message bu am solo ci kàddu yi ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mouhamadul Amin Bara. Nee na Cheikh Fall wax na ni maandu moo gën julli. Wax dëgg Yàlla, kon message bu am solo moom la jàngale. Xam naa ni incha Allahu rabbul alamin chaîne YouTube ban taxaw ñu Wéradi TV ci weeru koor bi dinañ ci amal ay waxtaanu diine, ànd ceeg ki nga xamante ni moom mooy Seydina Mouhamadul Amin Bara. Ndax tey pare nga pour def ay waxtaanu diine?
Waaw, pare naa si, ndax jamono yëpp maa ngi koy jooyantu ne bu ma amoon benn classe su CI sax wala benn daara ju baax, ma am 30 élèves wala 40 élèves jàpp 7 ans yooyu wala 8 ans yooyu, man su ma xëyee suba naa am comme.
Yow Baara, jàng?
Man jàng naa ba wàcc daara.
Alxuraan ban saar la tàmbalee?
Alxuraan Faatiha la commencé.
Ban saar la jeexee?
Mi ngi jeexee alif lam mim zalikal kitaabi laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina allazina yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun.
Alxuraan ñaata saar la am?
Alxuraan presque booy xool mi ngi si 100 saar ak 13.
100 saar ak 14. Ma mottali benn bi nga xamante ni moom la mankil. Nit bonul te nit duma la. Yëkkati kàddu gi nag jébbal ko ki nga xamante ni moo def liggéey bu rëy bii, mu di Alaaji Moodu Seen. Mu yëkkati ay kàddu cant ak ngërëm delloo ko ñi nga xamante ni ñoo teg xéewal gi ci loxoom ba mu indi ko fii ci sunu wéjur. Maa ngi sant bu baax ñi nga xamante ni ñoo ñu jàppale ci fauteuil roulant yi. Lu ngeen ñu ci jox doyul, ay béeke lu ngeen ñu ci jox doyul, lu ngeen ñu jox daal ci lépp loo xamante ni day mottali li manqué woon ci dundu doomu aadama, day baax lool. Ba tey du ñu bàyyi mukk benn yoon di leen woo ci kaay leen jàppale Pape Niang ci Ramadan 2022. Caméra cachée yi bett nit ak xéewal te Yàlla rek tax. Numéro baa ngi noonu ci suuf, jàpp leen ci liggéey bi Yàlla bi ngir mu yemb, ndax bu ngeen ci jàppee rek kër yu mel nii léegi xiif dana fi deñ.
Bu ngeen seetaanee vidéo yi, gis nañ jàppale yi ngeen ciy def. Di gërëm mbooleem koo xamante ne ni rek envoyé nga nu sab dërëm, ñu teg ko ci sunu loxo, ñu teg ko ci loxol Baye Pape Niang mi nga xamante ne vidéo bu njëkk ba moom dong moo ci génnoon, ndax xaj na moo ci tane woon sax ci dëgëraay, waaye ñi ci des ñëpp seeni rongoñ daloon na ci seen dënn ba mënuñu woon a wax. Ku mel ni Baye Sawru, ku mel ni Baye Fallou, ñun ñi fi ñëwoon ñëpp keroog mënuñu woon a wax. Di leen jaajëfal ñoom it ci jàppale bi, fu ñu jëm rek ngeen gis leen ci sunu wet ci liggéey bu rafet bi. Bala ñoo sori ci kàddu yi, Baye Boy, dañ lay laaj rek, ginnaaw bi nga gisee dund bi nu fi indi ak xéewal gii tey nga xamante ne mbokk internet yi ñoo ko teg ci sa loxo, biñ ci jotee tey, lan nga yëg tey jii ci bisu tey bi?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, sant naa Yàlla, sant naa Yàlla, gërëm naa leen, sant leen ak ñëpp ñuy jël seen ñàkku di boole di ma jàppale. Di leen ñaanal parce que kontaan naa kontaan boo xam ne sama xol dafa fees. Yenn waxi sax du ma xam lan laay wax, lu dul sant rek, sant, kontaan daal def naa ko. Tey daal maa ngi dogal, man defoon naa, pare woon naa àdduna. Waa tey daal maa ngi sentir dafa mel ni tey laa doog a génn àdduna encore ci kattan yéen li ngeen taxaw ak li ngeen may defa jàppale. Maa ngi leen ñaanal yéen ñiy dox di dem di ñëw, di leen ñaanal, da sant Yàlla, di leen gërëm. Kontaan naa ci yéen, maa ngi leen ñaanal gudd fan ak wér ak wërsëg. Waaw, yal na leen Yàlla mosal cat. Waaw, yéen ay sama xol xam-xam ma doon laay wax parce que lii moom bi ma juddoo ba léegi maa ngi koy doog a gis. Waaw, xamoon naa ne tey li ma nekk woon nii, bu fekkee ne puso la boo xam ne dafa jam nit nga bu koy dindi, boo leen ko mënoon dindi te da ngeen koy dindi carrément, ma dox ko mu yéen. Man tam maa ngi ñaan Yàlla, maa ngi tëdd ci lal bi. Yéen mii nag, Yàlla may leen kattan ak li ngeen def ak dimbal bi ngeen def ak li ngeen jàppale yëpp, Yàlla dimbal leen doole, may leen doole. Li mu leen may fii àdduna, mu maye leneen lu ëpp loolu. Yal na ko Yàlla yeex àllaaxira parce que du ñàkk, tôt ou tard dina am. Waaye nag buy ñëw, yal na leen Yàlla dénkal lu rafet boo xam ne li ngeen di liggéey ci àdduna fii, yal na leen Yàlla baal te Yàlla ma Yàlla baal man itam. Waaw.
Liñ bëgg a xam rek mooy fi mu ne nii, Baye Boy, yan jafe-jafe la bëgg jamono bii ku ko ko fajal, yan moo des yoo xamante ne ni bëgg na ku ko ci taxawu ngir yooyu jafe-jafe tamit faju fii ci kër gi?
Kadi kadi ah, mu ngi jël. Waaw, fi mu ne day jafe-jafe de ñoo ko gisee ndox, gis ngeen ni kër gi kër mel. Waaye faj moom, bu ma amee koo xam ne même bu dul toujours mu ñëw di may jàppale fii, di may seet sama yaram, sant yaram, ah, bëgg naa ko de su ma ko mënee am, parce que ñoom ñoo ko sindoo sondage laa dugal sama baat nii wa kuus wax na noppi. Donc ko nee na mu ngi laaj lan jafe-jafe lañ am ci kër gi ak ban dimbal lañu soxla pour ñu ñëw dum faj fii ci kër gi ci jàmm ak salaam, ndax Yàlla may ñu li ñu bëgg.
Ci faju bi de moom moo ñu gënal, parce que sonn nañu. Man mii mu ngi nii, doxin bi sa ba neexatul, ndax nit ku diis la, yëkkati bi ak lii bi.
Fi mu nekk nii sama sidit bi daa bañ sax. Yëkkati bi dafa diis si man. Damay yëkkati, damay tëral. Damay yëkkati, damay yëkkati di tëral. Waaw, léegi kay moom sant Yàlla, waaw.
Ñoo ko déggandoo. Kon dafa mel ni yaay booy, jamono bi sunu baay tëddee, mu koy dimbali ci jóg beeg tëdd bi, ci la dem ba moom fi mu ne nii ndiggam am mitit ba mënta sax siggi taxaw bu baax. Kon moom it wax dëgg fa Yàlla, moom it ku nu ci jàppale ba mu mën a faj ndiggam loolu dina baax. Sama baay it dégg ngeen li mu wax, ku fi mën di ñëw di ko dimbali ci faj meet dina ci baax. Kon bala ñoo daaneel kaddu yi.
Sant Yàlla sunu borom, wax dëgg Yàlla, di yëkkati kàddu cant ak ñaan di ko jëmale ci sa jëmm ji nga xam ne boo wonewul woon lii weer tawatu góor gi ba jaam Yàlla yi gis ko duñ ko mën a jàppale. Waaye di ci sant ki nga xamante ni tamit moom nga yëkkati liggéey bi teg ko ci loxo, muy Alaaji Moodu Seen. Wax nga ko léegi, jéego yi ama am solo yim ci def, ànd ca pas-pas ak xolu yéene. Analyse bi ma ci def rek, Baye Pape, mooy wax dëgg Yàlla, keroog ba ma fi ñëwee, li ma fi dundoon daanaka dundaat naa ko tey. Lu tax ma dundaat ko tey mooy boo xoolee ci àdduna tey, ñi am wér, ñu jaam ñëpp a ngi daw tey di wutali ker. Ñun ñu jëlee suñu baay ci néegam bi indi ko ci naaj bi. Lan moo tax ñu indi ko ci naaj bi? Moo lay won ne li Yàlla def ci ñun ba ñuy utali ker, moom la ko Yàlla xañ tey ba nga xam ne 10 atu Yàlla mi ngi ci benn biir néeg. Kon tey Baye Pape, ñi nga xam ne ñoo jara ñee dëgg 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 mooy ñi jàpp ci liggéey bii nii ba sunu baay bi diiru 10 at génnul néegam. Tey bi mu génnee ci néeg bi ba ñu indi ko ci naaj bi, wallahi ajam sentir naa man sama wàllu bopp noyyi gum noyyiwaat ak tàllal loxoom Yàlla sunu borom. Waaye dafa am lu mu wax nag lu ma marqué ba tax ma wax ne liggéey bii nga tàmbali nii, képp ku ci tàbbal sa ñax bu la yeboo sa xel dal, ndax moom moo wax ne alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye dafa waxoon ne man mi de demoon naa ba sax ñaanoon naa Yàlla ma bañ a tee jóg, ndax jàppoon naa ni sama àdduna jeex na. Waaye tey jii ma génnaat nii, ñu weer ma ci naaj, ma sentir ngelaw lii, tey jii de bëgg naa dundaat man. Kon tey yéen ñi dimbali suñu baay bii ba mu génn ci néegam bi diiru 10 at, yéen ngeen fexe ba mu noyyi ngelaw loo xam ne gëj na koo noyyi diiru 10 at, jàppale leen sunu baay bi ba nii ñu koy def di doxantoog moom ci biir kër gi. Ngeen jàpp ci mu jóg taxaw, jóg di doxantul boppam ci biir kër gi. Yàlla am na pay gi te mën na ko, te Yàlla dénk na leen ko. Taxawu leen sunu baay bi te jëm Yàlla rek tax.
Waaw, dama ne bii fi nga nekk nii, géej naa fi xam lu xew ci kër gi. Fii yëpp bii waañ la woon, duus baa ngi nii, néeg baa ngi nii, buñ may defal seng boobu ba léegi kenn fàttu ko. Bu léegi bu liw wi ñëwee ci guddi yi, temps yi sedd yi du ñu nelaw, bu seddee dugg sama nag sama kaw nekk. 10 at ak léegi lépp lu ma sumboon pour bu ko def lépp arrêté, mënutuma dem kanam, mënuma dem kanaaw. Ah, lii de bu ko Yàlla indee te mu jaar leen ci, man dinaa leen ñaanal bu bés bu ñëwee sànga suuf. Maa ngi leen ñaanal ak képp ku waaye def rek ak luñ ko munta def defal seen doole seen lépp, xeebuma dara, bañuma dara, leen sant di leen gërëm.
Ndeysaan, dégg ngeen ko, nee na 10 atu Yàlla moom sunu baay bi tabax këram, bi ko feebar bi dalee ak léegi ci la gëj sax ci yoon bii, ci la gëj ci wanag wi nga xamante ni moo ko tabax ci xaalisu boppam, ci la gëj ci waañ wi nga xamante ni moo ko tabax ci ñaqu boppam. Dem na ba tey kër gi gis nga ko ci mbet ci biti ëtt bi fa la ñuy toggee. Kon sunu baay bëgg na ngeen jàppale ko ñu xaddaat këram gi te Yàlla tax, ndax kër gi dafa mel ni zeng lañ ko xaddee. Bëgg na ngeen jàppale ko te jëmmi Yàlla tax ngir ñu yeesalaat waañ bii, ndax kat waañ ci la ñuy suturloo. Tey waa koñ bi buñ bëggee xam ndax kër gi togg nañu togguñu, bu ñu taxawee ci buntu kër gi rek dinañ xam ne cin tàkk na fi. Ni ngeen jàppalee mama Mariama Badji ba Baye Sëwru tabaxal ko kër ba muy waaj a dem sanc, ni ngeen jàppalee Baye Abdou Sarr ba mu tabax këram ba daanaka kuule ak raax moo ci des, ni ngeen jàppalee mama Pauline Ndiaye ba mu bañ tabaxal ko këram ba mu dem sanc, ni ngeen jàppalee ki nga xamante ni moom mooy Samba Tall ba ñu dem tabaxal ko néegam ba mu sanc, ni ngeen jàppalee ki nga xamante ni mooy mama Kumba dëkk fële ca diwaanu Fuuta, ni ngeen leen jàppalee. Maa ngi sàkku ci yéen lillahi wa rasulihi, maa ngi sàkku ci yéen ci barkeb weeru koor gu sell gii nu jëm, maa ngi sàkku ci yéen li ab tabax di jariñ, li ab tabax di mën a yàgg, yal na Yàlla yàggal seeni xéewal, yal na Yàlla yàggal seeni tuyaaba fii ci kaw suuf.
Ba ëllëg yomal xiyaamatul akbaru seen àjjana taxaw. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, yal na Yàlla tàggatal ñu jëmm yoo xamante ni Yàlla gërëm na seenu dund te nar nañoo dem àjjana ëllëg yomal. Lan moo tooyal sa xol ak sa xel, ci lan la dem ba nga tuur ay xew?
Alhamdulilah, ñu dellu sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, di wax ne que ku nekk rek danga koy natt ci sa bopp, parce que ba ma ñëwee dugg si, maa ngi xalaat tey jii bu daloon sama papa. Ñuy ñaan ñëpp ñi nga xamante ne dugalaguñu seen loxo, ñu leen di woo ci sunu baay. Lépp lu ci waay mën te Yàlla tax nga jàppale sunu papa ba ñu mën ko faj, nde moom faju la bëgg, mun a doxantu fii nii ci biir këram. Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu ci tàllal loxo ñëpp rek, di jégalu bu baax a baax.
Alhamdulilah baay baab, sant Yàlla rek bu baax. Sant gi nag dañ ciy jiital sa jëmm ji, ndax li tax rek mooy mënoon nañoo dund ba faatu, du ñu am yërmande ji daw ci suñu biir xol, te yaa ko tàggat ci ñun. Li tax nag ma sëgg, Yàlla dafa dogaloon paralysé, man mii daloon na ma 6 mois. Su ma daan jéggi pont Thiaroye yi, wallahi danaa def 2 heures de temps. Ma xam ne nit lépp lu muy ndamoo rek di ci fëgg dënn, nit a ngi sew jot ci. Waaye nit it lépp lu muy xeeb lu ko Yàlla defal, nit a ngi ni sew jot ci. Tey suñu baay biñ ko génnee, bi mu tàllalee loxo yi bàkk Yàlla, daa am lu mu def ci sama biir jëmm. Kon nañ leen delloo siwaat xel yi te doylu tam yërmande ci jaam ñi, ndax fii nag li fi waay bari la bari la bari la romb loo moomul, te Yàlla mayewul dara. Baay pap daa dénkaane rek, ndax bu doon daa maye te sama papa du ñàkki tànk ba tëdd 10 at ci lal. Xol daal tooy na baay pap, mënuñu wax, waaye ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, di la ñaanal nag yow nga yàgg fi, ndax baay pap yàgg fi njariñ la ci réew mi, njariñ la ci àdduna. Kon Yàlla na nga fi yàgg, Yàlla na nga wér. Xol fees na daal baay pap, loolu lañ ci mën a wax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu waa àddina bi rek yëpp rek, di wax ni ku fi teew rek sa xol tooy na, amaana moo xam nga génne ko wala nga téye ko. Di wax ni Adama dañ koy ñaanal rek Yàlla def ci moom dëgër laay, ndax amaana man mii di wax ak yow, ba may doog a wàcc ci terrain bi, mën naa ni sama rangoñ fa la jeexee, ndax jooy naa ci jooy yoo xamante ni mësuma ko jooy, mësuma ko xalaat. Moo tax liggéey bi jàmm ñi ñëw jàpp ci te Yàlla rek tax dafay am solo. Ah, di wax ni tamit suñu baay bii ñu fi fekk soxla na ndimbal, soxla na ndimbal, ndax nit kat bu fekkente ni da daan def di mënal boppam, dem ba mënalatul boppam, kooku jar naa dimbali. Di ñaan rek bonne volonté yi, mbooleem ku jàpp ci association ba mu toll fii tey, nga gën a yokkaat sa loxo, dolli yaqin bi ngir mën a jàppale suñu baay bi ci biir këram gi, ndax soxla na ko, njabootam soxla nañ ko.